بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إن
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله منزل الوحي حجة علينا والابتهاج، وأرسل رسولا ذوي الفضل والإحسان، فاض علينا من نعم الثواب لا يعد ولا يحصى والابتهاج. أحمده حمد الشاكرين، وأوحده ذاتا واسما وخلقا للأبواب. أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة خالصة مباركة من عند عز وجل، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara jullitu Yàlla yépp fu nit nekk ci àddina bi di bàyyi xel télévision bi di Zone 7 TV, di ñaanal ñépp Yàlla defal leen jàmm te defal leen sutura. Nuyoo yooyu ñu jiital ci suñu mbooloom xalif yi ñu am, jiital ci Seydi Aboubacarin Si Mouhamadunil Mansour ak mbooloom njabootu Maam Seexul Xaaji Malik, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, mbooloom njabootu Seexul Xadim, Seex Maaki Ñas, tabaarakallaahu Maaxi Ñas, ak mbooloom njabootu Seexul Islaam. Waaye fa tabaarakallaahu dem ba Laayeen it nuyu mbooloom xalif yi fa nekk. Fa tabaarakallaahu nuyu suñu wayjur ba, xalifa Sëriñ Alfa Combaan di Cheikh El Hadj Jibril Combaan, ñaanal responsable moral Sëriñ Pape Alfa Hima Combaan, Yàlla taxawu ko te sàmm ko. Dem ba Cité Omar Gueye nuyu al oustaz Mouhamadunil Muxtaar Fay, waaye nuyu suñu sang bi ñu amul ku dul moom, ak Cheikh Sayyidi Mouhamadunil Moustapha Al Maktoum, mursidul am li taifatil mustarsiduna wal mustarsidat, ak mbooloom njabootam, incha allahu rabbi. Di nuyu personnel bi nga xam ne ñooy liggéey fii ci télévision Zone 7 TV bi, moo xam technicien, caméraman yeeg monteur yeeg ñëpp, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. DG bi, Yàlla taxaw leen te sàmm leen. Ziyaara waa Bambilor yëpp fu nit nekk di bàyyi xel émission bi, incha allah, moo xam ci sa télévision, moo xam ci YouTube bi, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Mu mel ni itam keroog ñu ngi doon waxtaanee ci juróom-ñaari mbir ya nga xam ni des na cee joxe julli. Juróom-ñaari mbir yooyu lañu doon waxtaanee keroog, ñeent ya nga xam ni toftale ko dafa war, ak ñett yi nga xam ni toftale ko dañ ko sopp. Yooyu lañu doon waxtaanee keroog. Tey nag ñu ñëwaat fas yéene andi lu am solo, waaye mu delluwaat ci suñu wàllu diine, mooy naka la ñuy fayee ay boru julli yoo xam ne nit ki da koo amee. Naka la ñuy fayee ay boru julli yoo xam ni nit ki da koo amee. Ñu bari yaakaar nañu ni daal boo gëjee julli ba mu neex la, Nga am soxla mbaa nga am xaajo mbaa sa xel xaw a delluwaat ci Yàlla, dangay tàmbalee fa mu delloo ci Yàlla rek nga continuer. Or ko bi nga mesuré ci la la julli war, def ko yiw la, ñàkk koo def bàkkaar la. Kon bu fekkee mesure nga nag, ñu commencé laa togg jëf, nga sàggane julli ba sa xel delsiwaat ci Yàlla, fa mu delsee ci Yàlla mun ngaa tàmbalee julli foofu, waaye sa bor yi ci ginnaaw nekk nga xool nan nga koy avancé ndànk-ndànk ba keroog muy jeex. Na nga ko war a avancé nekk noonu nekk la ñu ñëw tey pour fas yéene ko jàngale insha Allah. Moo tax yajibu alqadaau ma fi zimmi, mooy fay ay boru julli yi nekk ci sa ndodd li, mina salaati, ci ay julli. Mu dellu ni wala yaxillu, daganal, ak tafriitu, mooy sàggan, fiiha, ci moom. Waaye kan? Mu ne ko man mooy ka nga xam ni salla, julli na, kullu yawmin, bépp bés, xamsatu ayaamin, juróomi fan, fa laysa bi mufarritin. Mu ne nit ki bu dee am na ay boru julli yu bari, bés bu Yàlla sàkk mu avance ci juróomi fan, nee na kooku mënatuñu ko boole ci way sàggan yi, mënatuñu ko boole ci way sàggan yi. Waaye nit ki naka la mën a jullee ba bés bu Yàlla sàkk mu fay juróomi bés, ba xam day julli ñaar, julli ñeenta, julli ñeenta, julliwaat ñetta, julliwaat ñeenta, ba xam noonu la koy defee? Mu ne ko déedéet, toppaleen ma ci ni ma koy waxee. Am nga ay bor julli yu bari, bi maanaa exemple, julli nga suba ba noppi, dangay jóg nga tegaat ci beneen suba, nga teg ci benn tàkkusaan, teg ci benn tisbaar, teg benn tàkkusaan, teg benn timis, teg benn gee, nga daldi taxaw. Bu demee ba tisbaar jot, nga julli tisbaar, tegaat beneen tisbaar, teg ci tàkkusaan, teg ci timis, teg ci gee, teg ci suba, nga daldi taxaw. Bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaan, julliwaat beneen tàkkusaan, julli beneen tisbaar, julli beneen timis, julli beneen gee, julli beneen suba, julli beneen tisbaar, nga daldi taxaw. Su boobaa boo ko defee nga julli suba ba gee jot, su boobaa maanaam julli nga journée tey bii nii, mais fay nga juróomi fan yoo xam ni ci bor yi nga amee ci ginnaaw ci la bokk. Noonu nag nee nañ ku ko defee noonu nekk nekkoo ku sàggan, waaye c'est pas que ni nekk ci fayin boobu rek moo am. Bu la neexee boo jullee suba nga teg beneen suba taxaw, julli tisbaar teg beneen tisbaar taxaw, julli tàkkusaan teg beneen tàkkusaan taxaw, julli timis teg beneen timis taxaw, julli gee teg beneen gee. Maanaam boo jullee suba ba ngoon, su boobaa julli nga journée tey bii nii, waaye avance nga benn fan ci ginnaaw boo xam ni bor la woon. Su booba par benn fan, par benn fan, saa yoo jullee suba ba ngoon rek fay nga benn fan ci ginnaaw. Waaye bu dee ni ma njëkk a wax nag, moom la téere bi wax ne boo ko defee noonu bokkoo ci way sàggan ya. Waaye boo sàgganee moom mën ngaa def suba, defaat beneen suba, tisbaar beneen tisbaar. Ndax am na ñoo xam ne dañoo xaw a tayal a julli lool sax ba yegg ci lool. Bu dee amuñu sax bor, julli bi dañ koy def, day dekk yéen ci ñoom ni naa ko def rek te noppalu ci, waaye defee wuñu ko ak mën-mën, defee wuñu ko ak bëgg-bëgg, ñàkk pexe lañ koy defee. Waaw, la ñu naan ñàkk pexe. Kon fayin boobu am na. Mu ne su boobaa nag kii def loolu, mu ne fa laysa bi mufarritin, kon kooku nekk bokkatul itam ci way sàggan ya. Mu ne ko wa yaqdiha, na fay ay boram ya, ala nahwi ma, ca la nga xamante ni faatat ku faatee na ko ko. Nee na bor bu nekk nekk na nga ko lebe, na nga ko lebe noonu nga koy faye. Mooy bu fekkente ni dangay fay timis mbaa gee mbaa suba te yaa ngi ko fay bëccëg, boo koy tari danga koy tari ci kaw. Waaye am na ñoo xam ne yaakaar nañu ni julli moom booy fay moom na ngay allahu akbar tari ci suuf sëgg siggi rek. Déedéet, julli bu nekk na nga ko lebe noonu nga koy faye. Gis nga, xam nga tisbaar ak tàkkusaan ci suuf lañ koy tari.
Waaye boo ko doon fay xaaju guddi itam du tax nga tari ko ci kaw, ci suuf nga koy tari. Loolu itam kenn ku ci nekk bàyyi ci xel. Waaye li tax mu jublu ci wax jooju, mu ne ko in kaana ala xadariyatan qadaaxa xadariyatan, mooy nit ki bu fekkee julli bi yaa ngi ko lebee ci tukki, boo koy fay danga koy fayee ci fay nu tukki. Bu fekkee yaa ngi ko lebee ci teew, boo koy fay yaa ngi koy fayee ci fay nu teew. Waa loolu nees koy mën a déggee? Xam nga dañu la ne booy tukki mu mot 70 kilomètres, comme nga jógee fii nii dem ba ca Ndar, su boobaa wàññi julli daf lay war. Wàññi julli dalay war. Ñaari waxtu nekk lañu dul wàññi ay julli, mooy lu ñuy tuddee suba, ndaxte suba ci boppam ñaari ràkka la. Waaye it li ñuy tuddee timis ñetti ràkka la, moo tax yooyu kenn du leen wàññi. Waaye li ñuy tuddee tisbaar ak tàkkusaan ak gee, yooyu dañ koy wàññi, yooyu dañ koy wàññi. Kon bu fekkente ni jógee nga fi dem ba Ndar, wàññi julli waroon la, léegi nga faat fa waxtu julli ba ñibbi si Bambilor mbaa foo mënti nekk, su boobaa julli boobu boo koy fay, comme yaa ngi ko lebee ci tukki, danga koy fay fayinu tukki. Comme bu fekkonte ni leboon nga ñeenti ràkka, boo koy wàññi ñaar ngay julli, kon yaa ngi ko lebee ci tukki it, boo ñëwee di fay it ci fayinu ñaar boobu nga koy fay, ndax danga ko lebee ci tukki. Moo tax mu ne julli bu nekk na nga ko lebee noonu nga koy faye, insha Allahu rabbi. Moo tax mu ni la in kaanat, ndem nekk na, xadariyatan ci teew, qadaaxa na ko fay xadariyatan ci teew. Wa in kaanat, ndem nekk na, safariyatan, qadaaxa na ko fay safariyatan ci ko jug tukki. Mu teg ci ni sawaun moo xam kaana nekk na xiinal qadaa ci jamono bi nga koy fay fii xadarin yaa ngi ci teew, waaye comme ci tukki nga ko, ci safar nga ko lebee woon, aw safariyatan mbaa tukki. Mu ne ko fa tartiibu nekk toftale baynal xaadiratayni diggante way néewi faat ya, wa bayna yasiril fawaiti ma al xaadirati. Loolu lu muy tekki? Mu ne way néewi faat nekk fañ la tàmbalee, mooy nit ki dina am droit di fay julli taxaw ci kanamam nii, mu doog a cay teg ay boru julleem. Waaye loolu lu koy waral? Loolu nag fekk nit ki amul journée lëmm boo xam ne faat na ko, loolu du mën a nekk. Maanaam bu fekkonte ne julli woo suba, julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan, julli woo timis, julli woo gee, ba nga xëy suba, xam nga waxtu yooyu yépp raw na. Ba nga xëy suba léegi nga toll ci waxtu suba, mu wóor la ni boo naree nekk foofu fay suba démb, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba tey jii dina jàll. Yée moom dugg nañ ci cadre fay ba noppi, kon bul fexe suba tey jii mu dugg ci cadre fay. Kon da ngay julli suba tey jii, boo sëlmalee nga tegaat ci beneen suba, muy suba démb, nga teg tisbaar, teg tàkkusaan, teg timis, teg ci gee. Waaye bu fekkente mutul juróomi boru julli ne, comme bi maanaa julli woo tey suba, julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan, ba timis jot na, est-ce que di nga mën a julli timis? Mu ni la déedéet. Dangay dem nga fay sa suba, fay sa tisbaar, fay ca tàkkusaan, nga doog a taxaw nag pour julli timis. Kon boru julli fekk matul juróom rek, doo mën a julli waxtu bi teew, lu dul ni dangaa jiital sa bor yi ba noppi. Waaye bu dee mët na juróomi waxtu julli nag, su boobaa mun ngaa julli waxtu bi teew, c'est parce que yépp dugg na ci cadre fay ba noppi. Kon bu mu tax itam fa tabaarakallaahu bii it dugg it ci cadre fay. Kon su ko defee itam loolee ñun ñëpp ñu bokk it bàyyi ko xel bu baax a baax. Ma ne ñu bokk bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu ne wa bayna yasiril fawaiti, diggante way néew faat ya, Maa alxaadiri, ànd ak waxtu bi teew, waajibun, wareef la, ma azikrihi, bu ànd ak fàttaliku. Bu fekkee xam nga ni moom faat nga ay bor, su boobaa danga ko war a jiital ba noppi, bu matul juróom nga doog a teg waxtu bi nga toll. Waaye bu fekkente ne nag dafa àndoon ak fàtte, nga julli ba noppi doog koy fàttaliku, su boobaa itam dangay julliwaat sa bor yi. Bu fekkee waxtu bi paasewul, nga baamuwaat sa julli bi, waaye baamu ba du farata, du sunna, ndax dañu la wax ne kullu iaadatin fil waqti fadilatun. Lépp loo xam ne dañu la ne danga koy baamu ci waxtu ba, mu ni fadilatun, dafay dugg ci cadre ba nga xam ni moom la ñuy wax ni ngëneel la. Kon bu ko defee loolu itam waajibun ma zikrihi, wareef la ci bu ànd ak fàttaliku. Mun ko wal yasiiru nekk way néewi fàtte nekk arbaa salawaatin, ñeenti julli, fa adnaha, mbaalu ko ëpp. Mu ne wa man kaanat, képp ku nekk, alayhi, ci moom, arba'u salawaatin, ñeenti julli, fa aqallaha, mbaa lu ko gën a néew, qablal xaadirati, la njëkk bi teew, walaw xarajat, donc day génn, waxtuha, waxtu ba, fay jiw su day dagan alqadaa u fay fi kulli waqtin, ci bëpp waxtu. Mu ni bu fekkente ni bor yi nga am mu ngi yem ci ñetta mbaa ñeenta te nga fàttaliku ko, kon dafay jaadu nga fay ko ba noppi doog a jublu ci waxtu bi nekk itam ci sa kanam. Waaw, mu ne ko def fay waxtu julli nag amul heure. Am na ñoo xam ni nag dañ ciy gën a teg seen boppa bàkkaar. Maanaam 2 heures jot na, nga war a julli 2 heures, nga jékki-jékki rek xool 3 heures jot, nga ne ko hee, 2 heures bi jot na, kon naa bàyyi ba tàkkusaan ma fay ko. Yaa ñàkk a xam. Naa bàyyi ba tàkkusaan, xoolal ngay gën a yokkal sa bopp bàkkaar. Gis nga tàkkusaan ak timis, waxtayni mustariqatayni la, mooy ñaari waxtu yoo xam ni ñaari kii yoon ñoo bokk waxtu. Moo tax mënoo julli tàkkusaan mukk te fekk julli woo tisbaar. C'est parce que ñoom ñaar ñoo bokk. Moo tax timis mu gée mënoo ko julli mukk te julli woo timis. C'est parce que waxtayni mustariqatayni, ñaari waxtu yoo xam ne bokkuñu muxtaar, waaye seen duruuru ya dafa duggante, xuus muxtaaru beneen bi ba mu jeex, seen duruuru yi ànd ba keroog muy jeex. Moo tax bu 3 heures jotee, neel kay julli ca muxtaar ba xëy na paase na, waaye ba tey itam yaa ngi ci duruur yi. Duruur yi mooy ki amoon ngàntu. Kon foofu ba keroog tàkkusaan jot mun nga koo julli. Même bu demee ba tàkkusaan sax paase, boo ñëwee itam booy julli sa tisbaar doo yéene fay. C'est parce que muxtaaru tisbaar jeex na, waaye duruur yam jeexagul. Duruur yam mook duruur yi tàkkusaan dem na ba keroog jant bi di lang. Kon loolu ñàkk xam moo koy waral. Fay waxtu julli amul heure. Saa yoo ko fàttali ko, bu fekkonte ne dangaa fàtte, demal nga def ko. Bu fekkonte ne dangaa amoon ngantu, ngantu la teggeeku na la, kon demal nga defi ji ko. Waaye amatul xaar waar naa bàyyi ba waxtu sàngam jot ma boole leen. Yéexee googu nekk day mujje nekk bàkkaar ci yow. Kon loolu it kenn ku ci nekk na ko bàyyi xel. Waaw, fii kulli waxtin, ci bépp waxtu. Mu ne ko wala yatanafalu, du naafila, man ka nga xam ne alayhi ñel ko alqadaa u fay. Waaw, ka nga xamante ne am nga ay bor, waaye yow yaa ngi amal Bambilor yëpp, amal nga leen bor. Waaw, léegi balaa ngay nekk génn ci mbedd mi di maye ñu ni moo baax, moo baax, moo baax, am na lu ko gën a nekk farata, mooy fexe ba ñi nga amal bor nga fay leen. Kon naafila ne dafa mel ni maye la, dafa mel ni maye la. Kon boo amee ay boru julli nga dem fay ji ko, moo gën nga taxaw di naafila jëmale ilaa yawmi diin. Da ngay mutal farata ba noppi doo ko cay teg naafila. Kon loolu it nañ ko bàyyi xel. Kon kii am ay boru julli du naafila. Mu ne wala yu salla, deful julli ak duxaa, mooy julli yor yor, julli bu gaaw a yéegee nit ci Yàlla la, waaye kii am ay boru julli du ko def. Wala qiyaamu ramadaani, qiyaam boobu, taxawaayu julli boobu ñuy def ci weeru koor, bu fekkente ne dangaa am ay boru julli doo ko mën a def, ndax fay bor yam mooy gën a nekk farata ci yow. Mu ne wala yajuusu, du dagan, laxu ñeel ki nga xamante ni illa saf lu dul safa wal witr ak witr. Waaye boo amee ay boru julli nga nekk ci fay ko jeexagul nekk, du la tee boo jullee gee ba noppi nga teg ci safa, boo noppee itam nga dal ci teg encore witr. Loolu insha allahu rabbi terewuñ la nga def ko. Wal fajru ak rakataani fajar, ñaari rakka yooyu ngay julli fajar ba tey itam duñ la tee nga def ko.
Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mooy ñaari ràkka ya nga xam ni mooy fajar, yonent bi ne nee na xayrun min dunya wa ma fiha. Mu ne ko wal idayni, ak jullib koroti ak jullib tabaski itam, am ay boru julli du la ko tee def. Wal xusuufu, ak jullib comme tey jii nii ñu ni ko nawet bi daa teel a daa yéex a taw, mbaa ndox amul, mbaa mu commencé ba noppi mar lu yàgga, julli googu ñuy wax julli baaw naan nga def ko itam, loolu terewuñ la ko. Waaw, ak julli bi itam bu ñu téye woon jant bi mbaa weer bi, ñu julli ñaari ràkka mbaa nekk ci jàkka ja di zikkar pour ñu bàyyi leen, loolu itam duñ la ko tee nga def. Moo tax mu ne waye juusu dagan na liman ñeel ka nga xamante ne alayhi mu war na ko alqadaa u fay, an yu salloo mu julli jamaatan julli mbooloo, isastawa ndem yemoona salaatuhum seen julli. Isastawa ndem yemoona salaatuhum seen julli. Maanaam ñun mbooloo ànd nañu tukki, mbaa mot nañu cinq personnes mbaa ëpp nañu ko, waxtu julli faat ñu ci yoon bi. Amaana ñun xëy na ba ñuy jógee kër ga ñun ñëpp julli nañu suba, waaye nag tisbaar fekk nañu ci yoon bi, faat nañu ko, mbaa ak tàkkusaan yépp ba bi ñuy yegga ñun ñooñu ànd. Kon munees nañoo jiital kenn ci ñun mbooloo moomu, ndax suñu boru jullee ñoo toll, ñun ñëpp julli nañu suba, ñoo faatandoo tisbaar, ñoo faatandoo tàkkusaan. Kon mun nañoo jiital kenn mu jiite ñu tisbaar bi, ñu julleendoo ko mbooloo, bu ñu paree sëlmal encore mu jiite waxtu tàkkusaan bi, ñu julleendoo ko. C'est parce que isastawa dafa yemoo salaatuhum seeni julli. Mu ne waman nasiya, képp ku fàtte adadama lim ba nga xamante ni alayki war na ko minal qadaa ci ay fay, salla na julli adadaha lim ba nga xamante ni laa yabaqaa du des maa aku ànd ak moom sakkun sikki sàkk. Li mu bëgg a wax ci julli, mu ne ki nga xam ni ay boru julleem dafa bare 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 ba xamatu ko, moom sax fàtte na, moom xamatul sax ñaata weer la mbaa ñaata at la mbaa ñaata bés la. Waaw, fàtte na ko, boru jullee daal daa bare bare ba xamatu ko. Ñu ne kon kooku nan lay fayee? Mu ne ko kooku dafay julli, dafay julli, di julli, di julli ba xalaat ni daal noonu li ma julli nii moom ana amaana war na kaa mot. Maanaam ci nga daal di koy def rek analyse ci sa xel rek, nga ne ah, xam naa daal li ma julli daal war naa mët li ma amee ci ay bor. Waaw, moo tax mu ne ko salla na julli adadama lim ba nga xamante ni minal qadaa ci fay laa yabqaa du des maa axu ànd ak moom. Nga julli ba nga xam ne daal instant bi daal amatul sikki sàkk, nga ne ko li ma julli moom war naa mot samay bor ya. Kon su boobaa it fa tabaarakallaahu, ah, nga daal di yem foofu. Bu fekkee ëpp na it, borom bi defal la ko yiw. Bu fekkente ni itam, ah, tabaarakallaahu mëtu ko, waaye sa xel jàpp na ne mët na ko, Yàlla moom inna rahmatullahi qaribun, yërmande Yàlla moom jege na lool. Boo demee ci comme julli fay faat boobu, ah, tabaarakallaahu, amaana suñu borom dugal ko ci yooyu yëpp, jéggal na ko. Kon bu ko defee itam foofu la ñuy taxawandigum. Yaakaar naa ne leçon bii ma doon jàngale tey moom, ah, néew na ko ci amul responsabilité, ndax néew na rek góor gu juddi rek fonk julli, jigéen gu juddi rek fonk julli. Moom kay bala ngaa fonk julli dëgg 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 dëgg, dem ba soxna ya nekk fii, doom ya nekk fii, tabaarakallaahu, mbaa nga dem ba jigéen nga am borom kër, doom yi nekk fii, ba nga gis sa doom yi xëy di julli, nga ne ko ah, lii gàcce la, jur say doom ba ñu màgg di julli moom, te yow yaay doo julli, ah, lii gàcce la, nga daal di faf ñàkk pexe rek. Ah, xale yi ommat la nga topp seen ginnaaw, amaana yaa leen waroon ommat, ndax dañu ni al ummu madrasatu isa a'adadtaha a'adadta sa'ba tayyibal a'raq. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee xam naa foofu la ñuy yemale gum suñu waxtaan bi tey. Ah, lépp loo xam ni jub na ci suñu wax, ñu xam ni mbaaxu Yàlla la. Ñun ñi am ay boro julli nag, ah, ñu sukkandiku ci lii rek, ah, te tàmbalee fay insha allahu rabbi, def ci suñu kéemtalaay kàttan insha allah. Ñu ngi koy ñaan ñëpp, di ko ñaan suñu bopp. Xam naa bu ma demee rek tàmbali di wax yaxfirallahu lana wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود.